Ay jamono, ay béréb ak i jëmm yoo xam ne xeli nit ñooña duñ leen fàtte mukk, duñ leen fàtte mukk ba ba saa di taxaw. Bis yooyu, jëmm yooyu ak béréb yooyu day sax ci xeli nit ñi, sax ci seen xol, ñu di leen fàttaliku ba faw. Bépp yépp xeet kon am na ay way gën ñu bokk ci ñoom, am ay tànneef ñu bokk te ñu yëkkati réew ma, sagal ko, màggal ko, di gànjar réew ma. Sëñ Tuubaa nag di jëfi Yàlla, di taal bu suñ borom tabaraka wa taala taalal boppam, nam ma ci mu yëkkatiku di jëmbax li ko ba faw te du diin du saxaat. Du bokk ci jëmm yi nga xam ne taarix du leen fàtte, daf leen di gën a màggal, di leen gën a yëkkati ba keroog bis penc ba. Feeg jant bi ak weer wee ngi fi rek ñu di ko fàttali ko. Mu mbindeef moo xam ne léppam dund bu tooy la, léppam di ak waare ci képp kuy waaru. Mu bokk ci tegtali dëggal yi, bokk ci tegtali wéral yi, nga xam ne ak dogoom ak muñam rek doy na wilaaya. Mu doon jëmm joo xam ne Yàlla daf koo feesal dell akuk dogu, akuk mat, akuk wóolu. Nit la koo xam ne bu jógee jëm te la mu jëm, dara mënu koo delloo gannaaw. Du deng deng mukk, du yéex mukk, day àgg rek fa mu jëm, du geesu jëm ci lenn. Muy nit ku daan xiise boppam, nit ku xiis ci boppam la, borom fit wu dëgër, borom xel mu lëng, di borom ngor gu mat sëkk, borom itte ju kawe, boole ko xam-xam bu bari ak tabe bu jaaxal ñëpp. Di nit jëmm joo xam ne du mer mukk lu dul ngir lu naqar Yàlla. Muy nit ku baax, bëgg baaxam jéggi dayo, jéggal na doomu aadama ñëpp ba jéggal ay noonam, du fayantoo mukk. Di nit koo xam ne ci woyofal boppam la, li Yàlla def ci moom lépp ba mu jommal nit ñëpp, taxul amul dara lu mu naw ci boppam. Ci nahju qadaa il xaaji bi mu tër ngir jàngal jullit ñi teggin, dafa wax ci bopp bi ne: qaala ibnu cheikhihi allazi laa yaxmadu fi nafsihi siwa ismihi Muhammadu. Mu ne doomu sëriñam bi nga xam ne santul ci boppam lu dul turam yi mu tudd Muhammad. Nga xam ne kon jaloore yi ko Yàlla jox, kawte yi ko Yàlla def, ni mu nekk di xetali jàmm ci kaw suuf, loolu lépp amul ci lu mu gis, boromam rek la gis. Nee na nawul ci loolu lépp, nawul ci boppam dara lu dul tur mu tudd muy Muhammad. Mu di jëmm joo xam ne ak takkoongu ci moom ak dogu, du ndóoreen ci mukk, du kaf mukk, bu dee bëreet jëm ci la ko tax a jóg, day dox ànd ak yarute ak teggin, du ci mukk ay loxoom ngir weg Yàlla boromam ak ngir ragal ko. Bu dee bëreet jëm ci boromam day buddiku, du waaj, du pexee jóg. Irjoo ila rabbikum lay wane gannaaw ñu mu toogaloon. Muy nit koo xam ne du jéem a xam mukk la ñu nëbb ba mënuñu koo bàyyi, waaye moom mu nekk nit koo xam ne tëlee taxaw fa nga xam ne ña fa taxaw ñàkk a mën a dem fu ko sutat moo leen fa bàyyi, mënu faa taxaw moom. Mu di koo xam ne tëlee doyloo la nga xam ne ñi ko doyloo dañoo xamul ne dara gën na ko wala la ko gën mënul caa àgg, moom mënu faa taxaw, mënu koo doyloo. Mu dal di tàmbalee wuuteeg bindee yi ci loolu. Mu bokk ci xeeti doomu aadama yoo xam ne ay jant lañu ñuy leeral lëndëmi xol yi, di saafara yooyu ràggi xel yi, di ay waame ñeel marano ragal Yàlla.
Di ndox mu sedd moom ndëngat ngir magu maru képp ku bëgg Yàlla. Mu nekkoon nit koo xam ne suñu borom daf koo xaroo loolu lépp ngir yërëm gu mu yërëm jaam ñi. Mu nekk ni mu waxee boppam, jaaral badii ajaban lil kawn, mu di ko dëkkaaleeg Yàlla di kéemaanu bindee fii. Ñëw na fi ba dem, bàyyi fi lenn loo xam ne, bàyyi fi kenn loo xam ne mën nga jóg def ko, lenn lu def lu ñu war a def bàyyi ko fi. Mu di jëmm joo xam ne ku ñëw gannaawam te di nit ku mat ku rëy, da nga naan jàll na fii la jaaroon, lii la fi bàyyi, lii de moo ko fi def. Ak foo mën a doon, wax foo fi ñëwee rek ba saa di taxaw. Not na xol yi, nos roo yi, dàkk seytaane. Muy jëmm joo xam ne suñu borom def na ci moom sekkare ci sekkare Yàlla yi, yoo xam ne day xëcc xol yi way texe yépp. Xam ne boo ko ne jàkk am lu jóge ci yow, am lu dugg ci yow. Boo ko ne jàkk xool ko, bëgg àdduna dañ ci yow, ñeme Yàlla dañ ci yow, sàggan dañ ci yow, bëgg dara ji jëm ci dañ ci yow. Nga dal di xemmem Yàlla, namm Yàlla, bëgg Yàlla, fexe fexe jaar ci yoonu jub. Raxba ak raxba yëpp ay àndandoo jëm ci yow ci sababu gisam. Da ngay dal di am cofeel, ndagam xol bu texe, xolub aji texe nga amee cofeel goo xam ne da nga koy namm ba fotol bëggaat koo gis, waxtu woo ko gisee doo doyle ci moom mukk. Mu di jëmm Yàlla jox fit ak fayda, daf naan déedéet fa nga xamee ne kenn ñëw la gànt ku dul moom. Li mu fóot ci ay xol, li mu dindi ci réer, li mu dindi ci rëy, li mu génne doomu aadama ci yoonu texee di jaarale ko ci yoonu àjjana, kenn xamul nu mu toll. Mu ne day du ci jamono ji mu ñëwee, du ci bërëb bi mu ñëwee, du ci bërëb, du ci pakk yi, lenn loo xam ne mën naa tax ñu xalaatoon ne lii moo war a mën a tax mu mel nii, wala ku dikke nii ci bërëb bii ci jamono bii war ngaa mel nii. Déedéet, ab xariyaam dong moo tax mu fekk fu dara ñëwul mu def ko lépp, fekk lu dul dara mu def ko lu nekk, fekk lu amul njëriñ mu def ko njëriñ loo xam ne dana doy képp ku ko gis. Ak jeexitalam ci nit ñi, foo ko lamb daj ko fa, foo xool gis ko, foo walbati ko gis loo xam ne lii moo ko waral wala lii moo ko tax a mel nii mu mel. Ba réew mi daj di jóg ci làmmiñ yi, bu doomu aadama yi xëyee tudd ko 30,000 yoon, foo fekk aji texe moom lay waxtaane te ku ko saf la. Kon ba ci na si loo xam ne ba saa di taxaw, ku bëgg a jub jub, ku bëgg a texe texe, ku ko wan gannaaw nag na xaw ma sax waxtaane ko mooy waxtaane suñu borom tabaraka wa taala. Wa inda zikri salihina tanzilu rahmatu. Dañu doon waxtaane Imaam Ahmad ibnu Hanbal ci kanamu ay ulama yu jéggi dayo, ba mu yàgg am ca kenn koo xam ne dafa ne yéen a ngi teg Ahmadu Hanbal fu mu àggul de. Ba mu ko waxee, ulama yi ci des ne ko yow day daanu nga jël boo xam ne doo jóge ci mukk. Ahmadu ibnu Hanbal de waxtaane ko mooy waxtaane Yàlla. Naka noonu Sëñ Tuuba waxtaane ko mooy waxtaane Yàlla. Wa inda dikri salihina tanzilu rahmatu la ulama yi wax. Dafa ñëw te ñëw lu dul ngir xett li bindee fii, ñëw lu dul ngir leeral lëndëm gu fi nekk, ñëw lu dul ngir dindi réer, ñëw lu dul ngir dindi texee bi teg ci ak texe ci yërmande suñu borom. Ñu nit koo xam ne dafa xam la mu nekk, xam fa mu jóge, xam fa mu jëm, xam la ko tax a jóg, attan ñëpp it boot leen fa mu jëm, leer ko lam fa am. Mu di wa daa'iyan ilallahi bi iznihi wa siraajan muniran. Gis suñu borom tabaraka taala waxoon yonente bi, ndax ñi woote jëme ci Yàlla bare nañu, mu di boroomi xam-xam, ñu ami sañ-sañ, ami man-man, waaye nag ni mu ko waxee rek, li gën a jafe mooy wa daa'iyan ilallahi bi iznihi, ka nga xam ne Yàlla ci boppam moo la seet ba nga doy ko, mu ne la wooteel. Te moom dafa ne suñu borom dafa ne ko bii lu si xul bii lu si, maanaam ñëw leen wéeru ci man.
Rooxi bindee fii mu gàlloo fas yéena añal yawmal qiyaam bi tajir dafa ñeme bor de, dafa amuk fay, te ko mu fay daf lay fay ba wees la. Ndax nee na waalaaniyal abraaru fi uxraaya wan qaada lii bilan fiha qiraaya. Way baax ñi ñi Yàlla baaxal te ñuy cëri suñu borom, man la ñuy méngool yawmal qiyaam, te bu keroogee sama bernde gi ma sama borom di berndeel amul ak du jeex mukk. Kon lu dul jeex mukk ku ne xaj na ca. Cheikh Ahmadou Bamba xëy nit koo xam ne li ñu tudde a Cheikhul Kaamil ci moom la dalee yam ci moom. Képp koo xam ne kii wéeru nga ci moom, bu nu seetee gaa ñi nga xam ne moo leen yaral boppam teg leen ci yoon wi, ñu leen melal kenn ku ci nekk foo dem yaay sangub ñi fa nekk. Dafa leen di muur seeni kiiraay ba ñu jàkkaarloo ko yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Yawmal qiyaam ba suñu borom tabaraka wa taala ne dana nu woo bépp kuréelu doomu aadama seen njiit leen jiite woon ci adduna nekk ci seen kanam jiite leen. Daf lay ñoril ba nga jàkkaarloog juróomi tolluwaay yi nga xam ne jaam bu ne da nga fa jaar, te benn tolluwaay bu ci nekk boo fa tolloo da nga fàtte lu suñu borom bindoon ba da nga defee ne yow dong la suñu borom bindoon, ndax njàqare, ndax tiis, ndax jaaxle, ndax mettit, ndax jaaxle gu metti rek. Bis boobale ak tolluwaay yooyu yele la lay won ba nga jànloog moom mu wan nam lay wéetalee. Xam ne kon moom wéewul njort lu rafet ak wakkilu ci yaatu yërmande Yàlla. Dafa am lu bir lu borom yëkkati teg ci loxoom, mu seet ko ba xam ne doy na ñëpp, mu ne zimaamul wara asri la dallahi fi yadi wa maa rumtuhu min malikin qaala bi. Kenn ku ci nekk daf lay leeralal ne ñaq gor kenn du ko lekk ci neen. Bépp jaam boo xam ne bii sa digganteeg moom lu toll ne bën bënu pusa dox na ca ci xaq, moo xam dafa yëkkati jox la loo moomul, yeyoo addiye mu yëkkati addiye jox la ko, bu keroog yowmal xiyaamee bala ngaa jéggi siraat xaq joojee dañ ko dindi ci yow bu fekkee ne mën a loo ko dara. Dana la leeralal ne la xaraam na lekk ci turu diine, mooy am diine di feeñal diine di ko wane bay dunde diine, nit ñi doy loola ngir diine ji nga am, ñu teg la foo nekkul, ñu yëkkati seen ñaq jox la wala seen alal jox la, bu keroogee da nga ko delloo bu fekkee ne matuloo ko. Ki nga xam ne nag dafa woote ci ndigalal Yàlla mooy ki nga xam ne moo sañ loolu. Moo tax Cheikh Samba Diarra ne addiya mooy ki ko jagoo, ku def ni moom di ko jagoo, ku ko deful boo ko dogoo bàyyil mu àtte aw layam. Kon nag xam Yàlla, xam maandoom gi ak na muy attee jaam ñi ëllëg ak ni njort di ware boroomam, nga njëkk a def ci sa xam-xam ba mu leer la, ñu ngay digaaleel lépp loo digaalee ñoom lu la leer lay doon. Nga xalaat bis boobu nga xam ne yawma tarawnaha tadhalu kullu murdiatin amma ardaat wa tada'u kullu zaati hamlin hamlaha wa tara naasa sukaara wa ma hum bi sukaara. Bis boobu nga xam ne bu keroogee bu doom aadama ne tëccët ca mbir ma, tiitaange dañ leen dugg joo xam ne ku doon jaboot ji nampal sa doom sax dañ ko sànni, képp ko ëmboon da nga dal di wasin si saa si ndax tiitaange. Da ngay jànloog doomu aadama yi ñu mel ne ñu màndi sàngara, ñu mel ne ñu naan bu màndi te du dara lu dul tiit ak jaaxle jàq ak mbugal mu metti. Bu keroogee yubassirunahum yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yawmi'idhin bi banihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tu'wihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Bu suñu borom wanee jaam yi la fa nekk bañ ne ko jàkk, nga gis jëmm joo xam ne daf naan siiw, ñu bàyyi woon ko te jàpp doomam dugal ko ca mbugal ma, jàpp rakkam dugal ko ci mbugal ma, jàpp magam ak soxnaam dugal ko ci mbugal ma, jote ko ko ba jote ko képp ku ne ci kaw suuf, ñu fab ñëpp def ci mbugal ma te mu mucc moom. Nga gis koo xam ne dafa naan siiw loolu le.
Loolu moo tax Sëriñ Tuubaa ngir bëgg jaam ñi bañ a waru mu ne wax tabiri rijaala qabla suhba wala tusaahib xumran aw uzaarahba. Bala ngay ànd ak kenn ci góor yàlla yi na nga ko nattu, bul juum mukk ba ànd ak jëmm joo xam ne lu mu am am xel dof la fa yàlla, wala borom xemmem téef la ci lenn ci mbiri àdduna. Te lépp li gën a rëy, li gën a tiitle, li gën a metti, li gën a jaaxal nit ci fu doomu aadama di jaar mooy diggante bi muy xar-xarle. Te diggante boobu seytaane day taxaw temm, ku amul lu la fa taxaw du baax. Sa àgg ca dayo ba gën a kawe ci daje yi rek, ba gën a sori, mooy ki fa mën a xettalee. Loo tax sëñ bi ne wa kullu man lam yata'addab zamana ala yaday cheikhin sayalqa almihana li anna man adima cheikhan mursida fa cheikhuhu cheytaanu haytu qasada. Dana képp koo xam ne joxewoo sa bopp sukk ci kanam sëriñ boo xam ne mat na ko cheikhan mursidan la, seytaan rek kay jàpp sam naf di la jaarale fa ko neex. Sëriñ bi nag ñu ñëwee ko fekk aada yooyu ma waxoon ne moo sax ci cëri nit ñi, sax ci seen xol, sax ci seen xel, te la ñu doyloo moom doyloowu ko, fa ñu yem mënu faa yem. Moo tax mu xotti yoon wu kenn mësul a jaar, mu jaar ca jaarale ca ñoñam. Mu sàkk daaraam, daara yi mu sàkk, jëmm yam fa jiital, ñu jëmm yoo xam ne kenn ku nekk buñ la nattee ci àndaar ja da ngay koy fees dell. Kenn ku nekk ci taalibe yooyu nga xam ne ñoo sësoon ci moom te xam ko takkoo ko, kenn ku ci nekk ab téere nga, kenn ku ci nekk cheikhul murabbi nga, kenn ku ci nekk royuwaay nga, kenn ku ci nekk ab sang nga. Mu bind ci kayit lépp lu ñu war a bind ci kayit, lépp lu doomu aadama war a xam, sëriñ bi bind na ko bàyyi fi. Tomb te foofu yi mu daan tomb, rëdd yi mu daan rëdd, di màndal nit ñi ci géeji xikkam yoo xam ne xam-xam yu jóge ci boromam rek la dugg ci moom te teggiwul jaarul feneen. Itteem ji nga xam ne jenn rek la woon moo di xettali jaam ñi nga xam ne fu mu toll mu ngi yéene ji mu yéene doomu aadama yëpp mucc, xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp mucc, mu def ko muy itteem guddeeg bëccëg, moo di mbañal, dootoo bañ benn jëmm, sopp daraja la cay teg dindi ko ci yow, dindi ko sopp àdduna, dindi ci rëy yooyu bu dëggee ci xol borom yomba defar. Dafa lay jox xam-xam bu bari, jox lay teggin, jàngal la nu ñuy toroxloo, jàngal la nu ñuy jaamoo yàlla ak na ngay jànge alquran, jox la lewet, jox la ragal yàlla gu tar, jàngal la fegu, fegu ci jëflante nit ñi, fegu sa diggante sa boroom, fegu ci sa bopp. Nga xam ne boo dee dox jàngal na la na ngay doxe, booy toog jàngal na la na ngay tooge, jàngal la na ngay taxawe, booy liggéey mu jàngal la na ngay liggéey, jàngal la na ngay waxe. Jàngal na taalibe yëpp ay teggin ci dox ak ci wax ak ci jëf. Boo seetlee seeni wax, seeni teggin dana feeñ ci wet gu nekk. Da nga gis borom xam-xam boo xam ne bokkul ci yoon wi, muy waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala muy waxtaane keneen ku baax, nga dégg mu wax waxin woo xam ne yow mi xam yar boobu sa naaw day rëcc. Soxna nga xam, xamuloo jabar. Ba mu ganee àdduna ngay wax, doone ba mu juddoo, ba mu génnee àdduna wala ba mu wujjee boromam ngay wax. Waxinu teggin yëpp nga xam ne sax ne ci biir communauté bi, ba nga xam ne kenn koo ci gis bu doxee nga ràññee ko, bu waxee nga ràññee ko, bu jëfee nga ràññee ko, bu jëflanteeg yow it jàngal la ci biir jëflante ba. Noonu la Sëñ Tuubaa di defaree nit. Tëral na téere boo xam ne Nahju Qadaa il Xaaji, képp ku seet lam ca wax da ngay bokk ci ñi gën a yaru ci àdduna. Te xam le na ne ca tàmbali ba ne ay teggiin mooy ngën ji ndàmb, mooy ngën ji magasin, mooy ngën ji trésor ci kaw suuf. Wa huwa fi daarayni xayru kanzi wa xayru ma tazza bihi zu izzi. Lépp lu doom aadama am ba tedd, teggiin a ca gën. Xam la na ne teggiin mooy leeral xol, mooy jegeel yàlla, mooy jegeel mbindeef yi.
Ñàkk teggiin boo ëppoon xam-xam ci nit ñi da ngay sori Yàlla, sori yonent bi, sori àjjana, jegi safara. Xam nañ ne teggiin mooy fekk ku amul woon juddu mu yëkkati la ba nga gën nit ñi. Ñàkk ko it mooy fekk ku gënoon nit ñi ci juddu mu suufeel la ba ñëpp yab la. Nee na wa awwidi lisaana qawla alxayri tafus bihi wa tukfaf kulla dayri wa qawli sayyidil wara man kaana salla alayhi rabbuhu idmaana. Na nga tàmmal sa lamiñ wi wax ju rafet, suñu borom dana la cëral cër bu mag ci lamiñ wi te dana la sagal bépp lor. Kon ab taalibe buy wax, wax ji gën a teggi nu gën a rafet ci waxin lay waxe, ndax Sëñ Tuubaa ko jàngal. Naka noonu la tere wax ju ñaaw, muy saaga la, muy tudd cër bu rafle, muy tudd loo xam ne lii ànd na ci teggin wala loo xam ne day mer loo nit. Mooy wa kullu ma qabuha fil kalaami, noonu la ko teree. Tere ne kon saaga, nga xam ne xale boo gis mu nekk ci mbedd yi di saaga saaga yu ñor, di ko bàkkoo wane ne ak am fulla la ak ñàkk ragal kenn, dafa yàqu te kenn defaru ko. Waaye tëralal nañ ko yoon woo xam ne bu ca jaaroon dana defaru. Kon mboolem luy xeeti bët, sëñ bi bind na ko ci këyit, rëdd na ko, tomb ko, jëfe na ko it ñu gis, ndax moom jëmmam rek janloog moom ab yar lay jox nit ki. Kon mat ci jëf, mat ci xel, mat ci xalaat mooy li nga xam ne moom la am njàngleem du ngër. Kon tarbiyatul kaamila day boole yooyu melo yëpp nga xam ne mooy melay saahir, des na melay baat yi nga xam ne daan ci dugg. Mu di dëgg ca la nga nekk moo di sopp Yàlla ak yonent bi, sopp bu wér, sopp sëriñ bi, sopp bu wér. Faral naa koy nekk li ñu wax ne seen bëgg gi ngeen ma bëgg moo leen di jëriñ, waaye man sama bëgg gi ma leen bëgg man du leen jëriñ. Nga xam ne kon buum gi yeew taalibe bi ci sëriñ bi moo di cofeel, xidmatin aw bi xubbin la ca teg aw hadiyaati. Nga xam ne kon ak wóolu boo xam ne bu àdduna bépp bàyyi woon la nga nekk du tax sa wóolu wàññi ko ci dara. Bu àdduna bépp toppoon sa gannaaw fekk la ne la li nga amee ci gën du tax nga dolli ko dara. Ak wattandiku lu ñu tere mooy rasmaalu murid. Sëñ Tuubaa xam le ne li ñu tuddee al usla, ngëneel ak rafet rafet yi ci nekk, ndax sëriñ ñetti sëriñ yi li ñu ko waxee misaal nañ ko ba tàyyi, cheikhu taalim kon xam ne fa mu yem, waaye cheikhu tarbiya ak cheikhu tarqiya yeneen niveau ci yeneen niveau la placé yoo xam ne yu rawanteeg li ñu njëkkoon a wax la. Loolu moo tax sëriñ bi ci njaal benn taalibe yi daf leen daan ber ñu bañ a jaxasoog waa àdduna. Waa àdduna yi nga xam ne bokkuñu ci ñoom, ndax jaxasoo bi day waral seenu dox yeex, seenu dem yeex. Waxtu wu ñu wéetee nga xam ne ñoom dong kenn raxu leen, lu dugg di génn wala lu ñu jàpp dutuñu ko bàyyi mukk. Kon bari dellu ci sa boroom, bari tuub ak bari jéggalu mooy alali taalibe. Tax waxtu wuy dee alal du ko xëcc jëme ci àdduna, ndax saxul ci xolam, ndax sëriñ bee ko gën a dëgër ci xolam, ndax alal day xëcc jëme ci àdduna. Te bokk na ci kon liy metti sukuraat. Xam nga ne boo nekkee fi ci kër ñu bëgg la faa génne yóbbu feneen te dootoo fa dellu si mukk, la nga am te wàcc ko fa ngay xalaat. Kon ki fi wàcc 10,000, ki fi wàcc junne ko gën a woyof, moo fa gën a mën a dem. Kooku it ki fi wàcc benn dërëm, ki fi wàccul dara nag moo gën a ndax du xalaat du geesu gannaawam def dara. Naka noonu la ruuxu taalib bi nga xam ne joxe na boppam, joxe léppam. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul jannata. Waxtu woo xam ne toll na sukuraat, du yëg aw tiis, du yëg ak diis, du yëg dara la koy dootu geesu jëm ci àdduna. Day mel ne ku jóge ci béréb yi gën a naqari jëm ci béréb ba gën a neex, di ko séen, di séen la nga fa gën a bëgg, na ngay yàkkamtee demee, noonu la mel ci moom. Kon ak taalibe bu dëggu aw xeet la ci shahada, aw xeet la ci siddiqiya. Siddiqiya mooy martaba ñaareel bi bu yonent bi yi ñëwee ñu ci topp, siddiqiya kubra, siddiqiyatul kubra. Loolu lépp xam-xam la boo xam ne aw melo la woo xam ne nañ koy amee ci ñaari loxo yi sëriñ bi mat sëriñ jaaral la ca yoonoo lay doon, waaye doo ko jàng ci téere yi. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne xafistuma siina ani dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri. Wattu naa xam-xam ba nga xam ne tedd na ba kenn du ko bind ci këyit. Kon bul sàggan mukk ci ñàkk bari ñàkk maa liggéeyal, ba ma di liggéeyal bul tàyyi mukk, ndax mooy sa njëriñ fii ak ëllëg. Xeetu xam liinam Xeetu defarinam bu muy defar doomu aadama léem na xel, mu nga nekk wara atawril xijaar, ca gannaaw yemuwaayu xel la nekk. Ay meloy boppam doy na ci yar, ci dindi lépp luy ayib ci nit, li ñu tuddee taxliya ak taxliya. Taxliya mooy fóot xolu jaam bi ba wépp melo wuy yéexal ab doxam jëm ci Yàlla wala wuy waral ëllëg mu am liñ koy laaj dañ ci xol bi. Taxliya mooy takkaayal ko ci takkaay yi gën a rafet, mooy melo yi gën a rafet. Kon taxliya ak taxliya, jaam bi nga xam ne dafa jàng ba am xam-xam, am xelam leer, xol fees ngëmam, mu fas yéenee bàyyi adduna, bàyyi lépp jublu ci Yàlla. Kooku nga xam ne mooy moo àgg ci yemukaayu borom xam-xam, foofa la murid tàmbalee, mooy bidaayatul faqiri nihayatul faqiri. Ba tàmbali defaram ca na ma Yàlla baal waxtu nga xam ne ay atam ci saahir néew na, mu tàmbalee seet ne doomu aadama mënu la jag njëkk te xamul li Yàlla farataal ci moom. Li Yàlla farataal ci moom fekk na borom xam-xam yi ko jiitu woon bind nañ ci, mu seet lañu bind téere yi ci gën a am njëriñ doy, yi ci gën a am njëriñ ñu gën koo aajowoo, mu way ko ndax waye gën a yomb mokkal, yokk ko, mottali ko, gën koo leeral ngir dimbali mbindeef yi, muy jéego bu njëkk. Nga xam ne kon ci daan jàng téere yi mu daan jàng du ko mën a wattu ndax wesar la. Yow mi nga xam ne dañ la koo woyal ba nga xam ne da nga koy dal di gaaw a mokkal, ndimbal la la manqué woon ci téere ba it lu mottali ko, gën koo leeral, ndimbal lu gën a màgg. Ma ne loolu mooy ba mu tolloo ci at yi nga xam ne mooy at yi njëkk a njëkk ci doomu aadama bu ñëwee ci àdduna fa muy toll. Mu dem ba suñu borom weesale ko foofu, xamal ko ne ko yar nga ñoo xam ne ñoo war a toll foofu. Yow rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bil darsi. Ñu topp ci yow na nga leen yar ak li ahlu tasawuf di wax himma, waaye bu leen yar ak xam jàngale xam-xam. Fekk na tàmbale yaram boobu nga xam ne moom la daan yare ba tey. Li ma waxoon ne ñàkk a doyloo gi ñàkk a doyloo la nit ñi doyloo, ña tëlee yem ga mu tëlee yem fa nit ñi yem, ndax ñàkk ko mën a weesu. Bu mu dikkee itam ca lañ xamoon daf leen caa jàngalaat, dellu leen xamal nañ koy jëriñoo. Mu daal di fexe ba nga xam ne taalibe bi day saf sàpp lislaam, saf sàpp Yàlla, xañ ko nu boroomam, léppam di tegtale boroomam. Du nangu nga jëf jënn jëf te tàmbali woo ci turu Yàlla. Loolu bu ñu koy xamle du toog rek ne la looy defati tàmbali ci Yàlla. Moo waxoon ne day nekk occasion wala bu gisul occasion mu créé ko, mu sàkk occasion. Mooy bi aw keroog bi aw sàkket daanoo te ñu war a jubbanti sàkket bi, moo jëm ne ko gasal ma xer bi, mu tàmbalee gas, mu ne ko bàyyil, tegal ngaskali ci suuf, mu teg, mu woo keneen kooku ñëw tàmbalee, mu ne ko tegal ci suuf, ba ka ñëw ne bismillahi, mu ne ko gasal. Xam nga ne loolu day daal di sax ci xol, ku ko fekk woon dootu la rëcc mukk, looy defati da nga ne bismillah, ndax lépp loo tàmbalee tàmbalee ko bismillahi, seytaane moom wàllam jeex na ca, day daal di wàññi ko. Naka noonu ni mu xamee nit ñi sell ci ak musiba mi nekk ci jëw ak xàq ji ak réglé ga yowmal qiyaam ni mu tiise ci taxawaay bu metti ba, ñu mu mosoon a bett ci gannaaw sàkket ñi jëw, ba mu leen dàqee dafa woote ñu gas kan mu gën a xóot, dal di tonni suuf sañu toogoon fépp suul ko, teg fa seneen, tasaare fa seneen suuf, jàngalu fa nangami kaamil ngir ñu xam ni jëw màgge, ngir ñu ragal jëw. Mu di kon njàngale moo xam ne dootu dañ mukk, day sax ci xol yi ñu ko jaar. Naka noonu la jëfe woon ci gànnaar ñetti xew-xew yooyu ñu daan nettali ci ana lu leen gindi ba xamal leen fii, te ñu ne ko safara woon taaloon, te mu ne nga xam képp ku yor safara lay gindi. Naka noonu si ndax ba doon niroog luñ ko wate ñu rey ko ba noppi, mu ne te mu ne leen ndaxam lépp lu bëgg ñu jaawale noonu bu ko nirale ba mu jeex. Yu mel noonu nga xam ne moo ko njëkk a xamlee. Naka noonu ci jiwe bokk na ci jiwe aada yoo xam ne aada woo nañ ko te fekk na la ko jiitu jàngale woon na safaanam. Moo di ni mu daan tere ñaari jigéen sax ñu joxante loxo, rawatina jigéen ak góor. Ñu dem ba doomu aadama yi sàggan sàggante goo xam ne aada waa sow yi dugg na leen ba jigéen ak góor di joxante loxo, muy ñaaw ñaaw bi gën a ñaaw nga xam ne xel mu su koo xalaat. Ba léegi xam nañ ne Góor di fekk jigéen ji toog, mu tàllal loxoom jox ko.